Waa Xaas Mamar, boo mënee jege sa micro rek, da nga koo sori, da ngaa sori micro bi.
Ila la ila. Ila.
Ndeysaan mbokk yi, baal leen ñu rek, temps xam ngeen ni mu demee la rek, waaye xam naa Mamar am na yéene ji trop, waaye situation bi moo toll foofu. Xam naa bu gënoon a jege micro am rek, ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Haas Mamar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Haas Birane, delloo ziar.
Ñu ngi lay jàll li ñu bokk bu baax a baax.
Waaw, ñoo ko bokk, ñu ngi nangu seen jaal bu baax a baax.
Ndeysaan, ñu bàyyi la Haas Mamar nga nuyoog auditeur ak auditrice yëpp, waaye itam jaalante ak ñoom ki nga xamante ne moom la ñu ñàkk. Muy sunu maam ju baax, maam Abdullahi. Maam Abdullahi moomu nga xamante ni réew mi yëpp ko xamoon. Maam Abdullahi moom nga xam ne réew mi yëpp moo ko daan safoo. Maam Abdullahi moomu nga xamante ni moom amuloon xàjj ak seen ci kër gum mënti doon ci réew mi. Fu ne bu fa demee rek, boo ko fa fekkee, yaakaar ni foofu la bokk. Maam Abdullahi moomu, bu ñu ko ñàkkee, du ñàkk nag ñu dugal la yow Mamar, yow moom da ngaa bokk ci kër gi, bokk ci rajo bi, du ñàkk nag ñu dugal la, bàyyi la nag nga jaalante ak mbokk yëpp. Mu ngi noonu, kàddu gaa ngi noonu, jaalante ak mbokk yëpp.
Wallaay wallaay. Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu waat di leen ziar bu baax a baax.
Ki nga xamante ni mooy sunu wasila di Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ci barkeem. Ñu ngi dellu aussi di leen ziar bu baax a baax, As Birane, di leen masaw yéen tamit ci li nga xamante moom lañ bokk, parce que yaakaar naa ni ëhlu Laayeen ñoom ñoo ñàkk, mais Serigne Abdoulaye Thiaw, comme ni nga ko xamee rek, dafa nekk nit ka nga xamante ne maanaam nit ku international la ci àdduna wér nga képp. Te ba tax na ñun dañ leen koy jaal yéen itam, parce que ñun ak yéen ñoo ko bokk, ñun ak diaspora bi ñoo ko bokk, ñun waa ak waa àdduna ñoo ko bokk. Di ko jaale ëhlu Laayeen, ala rawatina famille bi nga xamante ji moom la Serigne Ablaye meññ, jiital si Seyna Laay ak Masaali ñëpp, ba ci si xam gën a tuuti rek. Ñu ngi jaal ñëpp, jaale famille bi, di jaale waa Sénégal, di jaale kilifa tarixa yëpp, di jaale sunu wayjur Mbaye Sy Mansour, di jaale sunu tarixa yëpp daal. Mën naa ni su ma limee rek damay juum, mais xam nañu ñun Sénégal ñàkk nañ, ñàkk nañ ku baax, ñàkk nañu wayjur bu baax, ñàkk nañ nit ka nga xamante ni nit international la, nit ka nga xamante boo demee këram tey di nga fekk turu tarixa yëpp. Tey jii sëñ Ablaye moomu tey jii moom moo ñu dëddu tey wan ñu ginnaaw, di ko ñaanal fi nga xamante ni fa la jëm, fi nga xamante mooy keppaaru maamam tey jii, mën na ni àllaaxira la tey, Yàlla na doon noflaayam. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk leeram te tas ci barkeem bu baax a baax.
Amin ya rabbal alamin. Soxna Ndeye Penda Fall, ma bàyyi la, xam naa ni waxtu wi àgg nañ ci, sës nañ ci rek, ma bàyyi la rek nga tàgg auditeurs yi. Lu jiitu loolu, soo paree soxna Ayda duggaat na. Soxna Ndeye Penda, ma bàyyi la nga tàggoo auditeurs yi, kàddu yu mudd yi.
Waaw Oustaz Birane, maa ngi ziar ñëpp, di leen tàggu, di leen jox dig daje, ñu waxtaane waat rek sunu xalif généraux bi nga xamante ni moo nekk Thiénaba. Waaye di ñaan di Yàlla na fi géej, Yàlla na fi géej, ndax tubarkàlla ay kàngam boole ñàkkee dafay xaw a doy waar ci réew mi nga xamante ni réew mi mel ni Sénégal la, ndax xam ne ñooñu ñooy suñuy référence, waaye ñooñu ñooy suñu wéeruwaay. Waaye di wax ni tey njaal bi am na solo, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziaraat soxna Ayda, waaye sama naataango bi nga dugal ci biir maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Wax ni yàlla na fi géej daal, yàlla na fi géej, Oustaz Birame.
Jërëjëf Ndeye Penda Fall, yàlla na Yàlla fay la. Soxna Aida, ñu ngi lay delloo kàddu gi yow itam, bàyyi la nga tàggoo ak auditeur ak auditrices yi. Ndeysaan, tiis wi metti na lool, waaye nag ñun ñëpp ñu ànd rek fàttaliku bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu oyof toll ci ñun. Mu ngi noonu mbokk yi, xam ngeen ni rajo bi seen rajo la, moo tax tey ñu def spécial ci Maam Abdullahi Thiaw Laye. Waaye nag dañoo tàmbali rek, àggaleeguñu. Incha Allah dinañ dugalaat Serif, waaye itam dinañ dugalaat Haaz Mamar bu soobee Yàlla, ñu def ko édition spéciale, waxtaane ko bu baax a baax, ndax war nañoo waxtaane dundam, war nañu waxtaane itam njàngaleem, war nañoo waxtaane itam jëfam, incha Allahu taala. Loolu du yàgg dara, fekk ay fan yu néew rek dinañ leen ko kaleel, incha Allah. Soxna Aida, ma bàyyi la nga tàggoog auditeur ak auditrices yi.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax. Laata may tàggoo, di jaajëfal képp koo xamante ne ni rek jaar na fi, indi am njaalam, indi ñaan yi ak wax ju rafet ji, ak tamit ni nga xamante ne war noonu lañu war a gën a jëlaat xol yépp delloo ki nga xam ne moo ko moom. Waaw, ki nga xam ne moo ñu bind, tubaarkàlla, def nu ni nu mel, te lépp ci moom la tàmbalee, te lépp ci moom lay mujj, muy subhaanahu wa taala. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu war a gën a jaajuwaat rek ci kenn ku ci nekk rek, gën a jël sa bopp def ko ni nga def sa bopp, nga def ko doomu aadama yépp. Te defe naa loolu waruñu toog sax di ko wax, wa doonu sax loo war a xam ne danoo war a toog di ko waxaat doomu aadama yi. Ak man dama ne dañu war a dépasser fu ñuy waxee nan raxasaat xol yi, ndaxte xol yi bu nu toogee ba toll fu nu mën a waxee, suñu wax mën a set, ñu mën a wax nan raxasaat xol yi, kon tardement am na. Parce que ki nga xamante ne mooy ki nu war a jàngal xol bu set mooy ki nga xamante ne dafa toll ci jàng wax. Mais buñ demee ba ñun suñu kàddu set, nit ñi di ñu dégg, ñu toll ci di setal nit xolam, kon ça veut dire que y a problème. Kon nanu gën a jaajuwaat. Waaye dafa am kilifa gu mag goo xamante ne tubaarkàlla dafa nekk foofu ci diwaanu Yoof, ma bëggoon koo dugal ci moom laa nekkoon noonu. Tubaarkàlla, maa ngi nii di doog a jot appelam, waaye comme ñu ngi nekk ci tàggatoo, xam naa ñu tënk rek, ma wax ko mu bàyyi ba.
Déedéet soxna Aida, déedéet, mën naa dugg, mën naa dugg, mën naa dugg joxe njaalam, mën naa dugg nuyoog auditeurs yi, nuyoog auditrices yi, joxe njaalam ba pare. Soxna Aida, loolu yàqul dara, mën naa dugg.
D'accord, maa ngi koy dugal léegi, daa di dellu si waat ci.
Waaw, mën naa dugg, mën naa dugg, ma loolu wàññiwul dara, mën naa dugg, mën naa dugg. Haaz Mamar, Haaz Mamar, tey dafay mel ni wax dëgg neex Yàlla, tey xol yëpp tooy nañ. Xam naa ni tey moom réew mi màndi na ak turu Yàlla, tey xam naa ni réew mi màndi na ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Laayeen moom ku ne xam na leen. Foofu dëkk la ba nga xamante ni lenn rek moo fay validé, lenn rek moo fay dox, mooy turu Yàlla bi, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ñoom loolu rek la ñu xam. Su ko defee am na mbokk mu dugg ci mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ngi noonu, xam naa ni waaw kay, mbokk mi, ñu mën ngaa tëj sa micro, mën ngaa dugg. Bismillah, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, rési bu ñu ma mënee dugalaatal soxna Ayda rek caat na, bu ñu ma mënee dugalaatal soxna Ayda, nañ ma ko dugalaatal. Haaz Mamar, Haaz Mamar, mu ngi noonu. Tey yaakaar naa ni Yoff ak Jàmmalaay ak li wër foofu yëpp, tey moom mandi na ak turu Yàlla, ndax doy na waar. Ki ñu ñàkk dafa rëy ci ñun. Ki ñu ñàkk dafa doon icône ba nga xam ne kenn mënu ko fàtte ci àdduna. Waaye gis nga mu doonoon itam mag mu ama ama am solo, doonoon mag moo xamante ni garantie la woon ci réew mi, ndax li mu egsi na rek, mën nañ ko dugal.
Ok, mbokk yi, mu ngi noonu. Xam naa ni moom dañ leen di jox dig daje rek, incha Allahu taala, suba ak jàmm ak salaam. Suba seen actualité la woon ak soxna Ndeye Penda Fall, waaye xam naa ni moom it dañ koy ñaan rek ni ñu ñaanee tey soxna Ayda, incha Allahu taala, ñu gën a waxtaane ñaar ñi nga xamante ni ñoom la ñu ñàkk, waaye itam gën a bàyyi auditeurs yi ak auditrices yi itam ñu dugg mën a joxe seen njaal, incha Allahu taala. Mbokk yi, wax dëgg neex Yàlla, réew mi tey naqari na lool, réew mi tey ñu ngi yendu ci tiis, réew mi tey ñu ngi yendu ci mettit, waaye nag kenn ku nekk daw sa xel rek ci sunu borom. Sunu borom lu am moom moo koy dogal, lii moo ko neex, li ko neex Yàlla na dëppook li nga xamante ni moom moo gën ci ñi nga xamante ni ñoom la jël, te sax moom mooy gën, ndax ñaar lañ ña nga xamante ni seen dund yëpp dañ ko sacrifier jox ko Yàlla ba mu jeex, seen dund yëpp dañ ko sacrifier jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex. Kon nag ñaar ñu mel noonu buñ leen ñàkkee, waxtaane leen du wàññi dara. Soxna Ayda.
Salaamaaleykum.
Waaw, sunu gan a ngi noonu, dugal nañ ko, sunu ustaas.
Salaamaaleykum. Ay salaamatulah.
Laay laay, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi delloo ziar, jërëjëf.
Di la baalu àq bu baax a baax nag ci dérangement bi, waaye itam di la jaal li ñu bokk.
Waaw, ñu ngi leen di delloo njaal addina yëpp, ku nekk war na ko jaare sa moroomu jullit. Waaw, Seydina Abdoulaye.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, dafa doon kenn ci communauté musulmane sénégalaise, waxatuma laa sax Afrique. Ndax liggéey bi mu liggéeyal Yàlla ci diine l'islam, liggéeyal ko maamam ci woote bi mu woote fii ci sow jant ci xeetu ñuul, liggéeyal ko way juróom mi nga xam ne moo mooy way juru boppam, way juru deretam di Seydina Issa Rohou Laye, premier xalif bu Seydina Limaamu, liggéeyal ko deuxième xalif nga xam ne Seydina Mandione lañ ko doon wax, Saahibu Kiram, mu liggéeyal ko ci Seydina Babacar Laye, ba ñoom ñëpp ñaanal ko teg ko ci yoon ba mu liggéey ci diine ji, diine liggéey boo xam ne communauté musulmane ci Afrique yëpp, Sénégal yëpp surtout, reconnaître nañ ko ak ni mu daan boole këru diine yi, ndax Yàlla wërsëgaloon na ko njaboot boo xam ne këru diine bu nekk am na kenn, am na fa koo xam ne da ko tudde njabootu boppam. Waaw, loolu la liggéey ci diine ji, liggéey ko ci Sénégal ba wàcc liggéey démb di ci atu 95 ans. Alors ñu koy jaale, ñu leen delloo jaal. Waaw, ñun dañu bokk ci famille yu maam Thierno Mbaye Sylla mi nga xam ne kenn du nettali taarixu Seydina Limaamu te doo tudd waa kër waa maam Thierno Mbaye Sylla, ndax moom moo jëkk a gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñun ñoo fi def di njabootam, di ay jegeyaale képp koo xam ne bokk na ci communauté Layène. Ñu ngi koy naxarlu lool, ndax ne ñun ñoo ko suñu mbiru bopp la, waaye dañ ko bokk ñëpp. Waaw, loolu nag mooy li nga xam ne mënuñu ko ñàkk wax ci mbir mi nga xam ne Yàlla dogal ñu mu daanu ci suñu kaw. Te ñu bokk ko it ak waa Thiénaba yi ñi nga xam ne moom ñoom tamit Yàlla dafa dogal si benn bés bi ñoom tamit seen xalif général génn àddina. Waaw, donc tamit di delloo jaar ñëpp ak yéen ñi nga xam ne yéen ñi ci diaspora bi di liggéey di jëm ci diine ji, yéen tamit ñu ngi leen koy jaale. Man Alaaji Alsaan Ndoye lañ leen laa tudd. Waaw, bokk ci kuréelu Laayeen, bokk ci daayira Chamsidine bu Médina ci Ndakaaru. Alors moo tax ma mën a ak kaddu sax, kaddu yi ma yëkkati sax kaddu yu diis la, waaye lu mënul a ñàkk moom ak ni ngeen ma bette sax wax ma, sinon waroon nañ mën a préparer benn document bu ndaw, waaye lii ñu wax nii ñu ngi koy wax ci kilifteefu suñuy kilifa ci njaboot gi, ci di sama nijaay Baye Seydi Sylla ak sama nijaay Ousseynou Sylla, ñi nga xam ne ñu ngi dagg diggante Ndakaaru ak Yoff. Waaw, donc ñu ngi koy jaale njaboot gi yëpp, di ko jaale diine ji yëpp, di ko jaale jullitu Sénégal yëpp, di masawu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla tas si barkeem. Lépp lu mu liggéey ci diine maamam ji, Yàlla na bu demee foofu, Yàlla na fekk payoor ba. Waaw, ba si barke Baay Laay yaa Rasulullah mi nga xam ne mooy.